Bienvenue sur notre chaîne YouTube, le meilleur de l'actualité africaine et internationale. N'oubliez surtout pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification. Allez, on commence.
Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ak sant.
Awa Diop Fadia.
Awa Diop Fadia. Maman Awa, tey dañuy wàcc ci mbedd bi di waxtaane li nga xamante ni moom moo di wàllum takk suuf. Dañu gis ni que fan yi lëmb na réew mi lool, doon phénomène boo xamante ni si à travers le monde, mën naa ne ñëpp ñu ngi ciy wax. Loo xalaat si loolu?
Ah, doy waar rek, doy na waar daal. Takk suuf moom, man moom ànduma ci moom. Duma ci dugal sama doom te duma si dugg parce que ànduma ci, ndax takk suuf nekk na loo xamante ni boo si duggee tamit, li nga ci bëgg doo ko ci am. Waaw, man loolu moo ci sama xalaat daal.
Ah, xëy na ñi koy def seen bëgg-bëgg rek la, waaye man moom duma ko def parce que damay lu muy def damay sóoraale am njaboot ëllëg quoi. Léegi njaboot yooyu boo ko amee ci takku suuf, xëy na mën nga leen sonal. Waaw, parce que Yàlla na mu yéex, mais mën nga génne àdduna. Léegi sa njaboot yooyu bu ñëwee, dañuy naan kii say doom la ak du sa doom. Bu boobaa kon coono mooy indi, coono lay indi quoi. Man ci sama gàtt xel daal, xëy na ñu koy def nag, bon, du question ñàkk koo mu ñàkk a baax ci ñoom, dañ noonu lañ mën a def parce que am na ñoo xamante ne comme ça saar yi dañoo fiir te mënoon, waaw, te mënoo ñàkk a am jabar deuxième femme, loolu rek la.
Takk suuf lu ci bëri mun na see xew, ndax mun nga am ay doom yoo xam ne maanaam mun nañ sax sëy après, te loolu doo ko bàyyi xel. Kon képp ku ko ciy def rek, na nga ko bàyyi xel loolu, loolu moo gën a garaaw, waaw.
Takk suuf moom nekk na loo xamante ni moom ku ko xam doo ci sax dugg. Waaw, doo ci sax dugg, doo ci dugg, doo ci dugal koo xam. Waaw, parce que bañ nañ ko ba dañ ne takk suuf, ku bëgg ku la takk da ngay toog fi nga war a toog, yem fi nga war a yem. Waaw, ay kilifa ñëw ñu dugg si jàkka ji maye la, loolu mooy àdduna. Mais ay takk suuf loolu, man pour man, nit ku bëggee ak ku responsable moo ko, koo xam ne responsable daal moo koy def.
Am na ñoo xamante ne seen jabar dañoo xër lool, buñ déggee lool dañ lay indil problème yoo xamante ne doo xam fa nga koy waxee. Moo waral ñuy def loolu, mais du question ne mu neex leen daal. Ñoom buñ sañoon dañuy takk jabar indi leen, indi ko kër ga, mais loolu moo tax ñu koy def. Am na ñoo xamante nag dañu mel ni man rek, ay waga boo lañu rek, lu leen neex la ñuy def quoi, waaw.
Boo xoolee du respecté sa bopp. Waaw, jigéen moom boo ko gisee bëgg ko, waaw, dañ ko war a takk publiquement, ñëpp yëg ko. Mais takku suuf loolu moom ku koy def, boo yeboo nga bàyyi ko, xam ne baaxut, nekkul lu gën daal. Waaw, gënul.
Lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ni nangu nañ léegi ñu takk leen takk suuf?
Loolu moom kuñ koy def ku ne, jàppal ne maanaam ñu ngi lay nax, te lu dul dëgg du yàgg. Takk suuf moom, ku soxna su ko nangu moom, ab nit war naa xalaat ne lii nii ñu koy takk di ko nëbbu, kon loolu du dëgg. Ah, lu ne dëgg kay, maanaam maa ngi nii kuy làqat du ko wax kat.
Sa doom moom boo ko amee, ñëpp dañ ko war a xam, muy ñi nga dëkk, say mbokk ak ñëpp daal dañ ko war a xam ne ku na gis xam ne kii sa doom la. Mais doom yi nga xam ne dañ koy nëbbu moom, loolu moom normalul daal. Man ci sama gàtt xel daal loolu laa gis ko.
En tout cas gàcce bu métti métti lay andi, ndax lu tax muy andi gàcce mooy, xam nga dara mënta reer, lu sotti rek am borom. Boo def takku suuf, xam nga doom bu ci amee dootul nëbbu. Te bu ngeen demee ba njaboot bi mag, après ki juróon fee xamuñ ko, njaboot bi ci kër gi xamuñ ko, loolu day andi problème bu rëy. Waaw, mën nañ dem sax ba borom kër gi gaañu, yaa ngi rek mu des fi njaboot gi. Léegi ñee nag war a ñëw doonu te duñ, maanaam ñii duñ leen ko nangul ndax xamuñ leen. Moo tax takk suuf man gënaluma. Bu ma sañoon ñi koy def ñu bàyyi ko ngir Yàlla.
Mais góor gu baax warul respect, warul ragal jabaram. Pour man, góor gu baax dafa war a fonk jabaram, teg ko place am, bañ a am ak moom nëbboo. Lépp lu muy def mu toog waxtaane ko ak moom. Man pour man loolu la, waaw.
Yan conséquence la phénomène bi mën a jur pour yow?
Bëri na, bëri na. Takku suuf mën na jur lu nekk, lu ne loo xalaat rek mën na ko jur. Waaw, man pour man loo xalaat mën na ko jur, waaw.
Ñi nga xamante ne seen xel nekk nañ ci, xanaa ñu bañ koo def rek parce que gënu fi. Jigéen yi nag il faut ñu takk leen parce que góor am na droit takk ñett ba ci ñeent. Kon donc boo takkee ñett ba ci ñeent, loolu baax na quoi, mais bu mu nekk takku suuf. Waaw, da ngay dem jàkka ñu takkal la ko ci farata ak suuna, ñëpp xam ne kii sa soxna la. Bu fekkee ne mënul nekk kër ga, nga utal ko fu mu nekk. Man de loolu laa ci gis.
Man pour man lépp jigéen ñi la.
Lépp rek jigéen ñi la, ndax góor moom bu demee bay woo jigéen di ko proposer ay takk suuf, pour man ku jigéen ki la, parce que ku jigéen ki bu amoon kilifa, peut-être toog si pooju ndeyam wala fi mu war a yem, kenn du ko woo di ko takk takk suuf, muy wut ay nijaayu mbedd wala ay papay mbedd. Waaw, nit boo toogee say kilifa, say kilifa maye la ni ñu la war a mayee, ndax ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla sa njaboot, mais ñaanoo Yàlla ay toog jékki-jékki naan sa doom takk nañ ko takk suuf, parce que bëri na fi nag. Man fajaa gi sax am na foo xamante ni ñu si bëri def nañ fi takk suuf yoo xam ne ay troisième étage lañ leen di aj, doo sax comprendre. Waa kay.
Fan lay mujjee nag?
Fi mu mujjee du neex borom, sànni la rek lay mujjee, sànni la delluwaat ca ka nga xamante ne moom la takke woon ca jàkka ja, waaw.
Est-ce que kon jotul ñun tamit nag ñu yeewu beneen?
Waaw, dañu war a yeewu nag, jigéen ci boppam sax ñoo war a yeewu, xippi di xool. Waaw, jigéen ñi ñoo war a yeewu, pour man jigéen ñee war a yeewu.
Merci beaucoup maman. Ay ca ami internet Sénégal Média TV, sant ngërëm ñeen na leen saa su nekk rek ci ànd bi ak yéen. Nii rek lañ leen koy defaree, dugg ci askan wi, di leen tàllal suñu micro, di leen laaj li nga xamante ni moom mooy seen avis ci li nga xamante ni moom mooy fait de société yi. Tey nag ñu doon waxtaane li nga xamante ni moom moo di takk suuf, mu nekk loo xamante ni yaakaar naa que ni ku ci nekk ci ñi ñu tàllal suñu micro wax nga li nga xamante ni noonu nga ko gisee, mu doon loo xamante ni ñu bëri nag rafetlu wuñu ko. Nii rek lay doon demee, ma ànd ak ki nga xamante ni moom moo di seen caali demb seen faara mu Serigne Sall nekkaloon leen ci micro bi. D'ici là, portez-vous bien, restez scotchés sur les programmes de Sénégal Média TV.
Bienvenue sur notre chaîne YouTube, le meilleur de l'actualité africaine et internationale. N'oubliez surtout pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification. Allez, on commence.